Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu sëñ Mademba Thiam, di nuyu sëñ Abdou Latif, di nuyu mboolem yi nekk ci daara ji, bàyyiwuma kenn. Sëriñ Cheikh Diop, sëñ Habib Gaye, Mamour Ba, sëñ Mamour Bawa, ñoom sëriñ Mademba, ma sëriñ Massamba Mar, Cheikh Mbacke lay sama turandoo, sëñ Moustapha Guèye, boobu daal kenn, sëriñ Jibril, Cheikh Moustapha Diouf imam, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci biir mbooloo mi. Waaw, sama sëriñ sëñ Mademba, boo gisee démb ma doon dugg ci téere maam Sidi Aji Malik boobu nga xam ne mi ngi ko tuddee Zajrul Qulub, benn baat dong moo ma ci ñoroon, benn kese moo ma ca ñoroon, mooy lisaanaka in atlaqta yakulka inna u kalay si saral aadil jari i wasubu. Loolu moom lay fàttali Cheikh Omar Diagne. Xam nga Cheikh Ousmane Dramé ñi ngi ko dégg muy wax dëgg la. Nun ba sëriñ Abdul sëñ Bass Abdul Qadir waxee, dañoo daan taxaw ne ah kon de li sëñ Bass Abdul Qadir wax moom mooy dëgg. Ñu dem ba yàggaat beneen sëtëb Sëriñ Touba wax, daal di wax ne dëgg la, sëñ Bass la mu wax am na, ndax loola lii ñuy waxtaane dafa bokkul ci lañ ko dénk moom. Kon maanaam la waroon rek mooy ah dem leen ngeen laaj diw, ndax lii ngeen may laaj diw lañ ko dénk. Waaye bu fekkee tontu na ci rafetal te dara ump ko ci ngir bëgg a rafetal, lii mooy la fi nekkoon ca jamonoy Macky Sall rek ak Abdoulaye Wade. Maanaam sëriñ si saa yu dara yëkkatiku danañ xam ni mu demee, waaye dañuy wax lu baax ngir bëgg a rafetal. Su ko defee ñii ne ko yow da ngaa far ñii, ñii ne ko da ngaa far ñee, te fekk moom farul kenn. Kilifa goo xam ne boo waxee gaa yi jël fa bi yet, moom ku ci moytuwul di wax te doo taw ci daay gi ndox lu may di ci taw essence, léegi nga taal réew mi. Moo tax kilifa yi mag yi ak ñër seeni baat danañ xam ni mu demee. Mais allahu yad'u ila daari salaam. Kon lépp loo xam ne soo ko yëkkatee mu jur aw ay. Cheikh Ousmane Dramé mën naa wax lu ko neex, ndax mënut a jógal, mënut a yëkkatee ndoo 6 millions ci Sénégal ci ndigalam, mënu ko. Kon mën naa wax lu ko neex, ndax bu waxoon taal leen dëkk beeg lu nekk tamit kenn faalewu ko, ndax moom kenn ilifu kenn. Te mu jéggal ma Dramé nga sant nag di sëtëb Salman al Farisi, sa maam dib saaba, loolu moom xam naa ko. Waaye ci Sénégal fii, Sëñ Tuubaa ci yoonu murit moo yore baat bi, du keneen koo xam ne yaay wax nuy def mbaa ngay tere ñuy bàyyi. Ousmane Sonko nag dafa am lu ma ko waxoon ci bi muy bëgg a falu, dama ko doon Ousmane Sonko, képp koo xam ne jamono ji nga nekkee ci kaw xëccoo bi nga doon xëccoo daana yekk murit yi mbelengaan, boo ko falee da nga ko dégg. Ousmane, boo ko falee da nga ko dégg, ah da nga ko dégg de, ndax nun jàppe wuñ la wàlli woo xam ne yaay suñ sëriñ. Ba nga fi diglee tëggam timis ak gee, waa Tuubaa di tëggi Mbàkke Bawol, damaa taxaw ne la d'accord ma ci. Sa taalibe yi saaga ma ba doyal, ba tey d'accord ma ci lay wax. Bu fii nu toog Ousmane, boo tantaane woon tëggam timis ak gee, ma ne la Ousmane li nga santaane d'accord ma ci. Ndax itam ñi di julli timis ay gone tëggi ndënd, ñi julli gee ay gone tëggi ndënd, kenn du dégg, kooku ab jullit waru ko mën a santaane. Moo tax nun duñ wax ne cëmbax ci lu dul Bàmba ji de, ndax gor boo ne cëmbax pour nga génnaat du yomb. Ñun duñ ne cëmbax ci lu dul Bàmba ji. Képp ku jiite àddina boo nu waxee dañuy seet, bu dëppoog diine ñu ne waaw, bu dëppoog diine ñu ne duñ ko def. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa yare. La ko joteloog tubaab ba ca Ndar, dañ ko bëggoon a signé, loolu dëppoo teg diine, mu ne signé wu ma ko, loolu kese la. Moo tax bañ bëggee appliquer tëggam diggante timis ak gee, ma ne diggante timis ak gee daa jege ñe. Sénégal yépp ñu noddu timis ñuy tëgg, moom di tëgg ba gee jot ñu ko nay tëgg, kenn dem jàkk, kenn du dégg. Loolu sax gi mus ci d'accord, du ma ci d'accord ba moom. Ah ginnaaw nag da nga doon tëgg pour falu, tëgg nga ba falu, xanaa tëgg bi moom dana jeex, loolu moom xam naa ko. Mu des nag li ma la waxoon, muy képp koo xam ne daana yekk waa kër Sëñ Tuubaa mbelengaan, nga jox ko baat, jox ko ab sañ-sañ, murit yi ànduñu ci. Loolu ay Sëñ Muntaxa ak yëpp ñu dégluwuñ ko ci de, dégluwuñ ci Sëñ Muntaxa, dégluwuñ ci Sëñ Bass Abdul Qadir. Loolu bu ñu ci kenn séentu ci ñuy déglu kenn ci loolu. Waaw, ndax ku demoon fii ñuy saaga sa baay, doo ñëw de wat naan saaga nañ sa baay, lu ngeen ci xam, da nga koy fajal sa bopp. Sëñ Tuubaa nag mooy suñu bàyyi ruux.
Waa këram suñuy bàyyi ruux lañu. Képp koo xam ne mas ngaa wax ci ñoom lu ñaaw fii ci Sénégal, ñu ne la déet, nga ne dajj ne ki mënul ma dara, dama koy wax. Ñu wax la wax nga ne dama koy wax, ñu mënoon laa kalaame, kalaame wuñ la, baal la. Nga dem ba bëgg a yor nag baat boo xam ne da nga ñuy imposer. Loolu moom mën naa jur leneen. Te gone soo ko nee bis am na ca déwén ak Tabaski la koy teg. Te gis nga murit yi, lépp leen naq Sëñ Tuubaa ci ji jamono, kenn ku sant Mbàkke ku leen ko teree faj amut. Waaye duñ ci xeex, duñ ci xuloo. Ñun am nañ suñuy bombe atomique, mu ngi ci suñuy poche ba watee jot. Ndax Macky Sall bi ñëwee fi di wax it, dama ko ne ba watee jot, ñun yàkkamti wuñu de. Waaye nit ñi nekkoon bitim réew di dagg Sëñ Tuubaa yi saaga, di ko duural loo xam ne du dëgg. Waxal nañ ko lu ne ci aw ñaawteef, waxal nañ ko ba waxal ko loo xam ne bu sharia doon àtte te muy dëgg, dañ koy taxaw rey ko ñëpp di seen. Loolu lépp ñu ngi ko doon dégg. Cheikh Omar nag, li ma lay sant daal mooy newoon naa la ca daawaati jéeg, Mam Malik ma njëkkoon a doon sab sëriñ daa waxoon ne lisaanaka in atlaxta yakulka inna u kalay si saral aadil jari i wasuubu. Cheikh Omar Diagne, newoon naa la sa làmmiñ wi soo ko boyalee rek di tarararara te waxul jub, bis dana jot làmmiñ wi doon gaynde ne la tëll ne la tëlu lekk la. Yaa ngi nii, bande yaa ngi ak ñun. Ousmane Sonko rek a taxan, ndax kilifa soo ko jiitalee da nga koy respecté. Bassirou Diomaye duñ ko bëgg ñoo def loo xam ne mbaa ñu wax loo xam ne da koy yàqal dara te ñoo ànd ak moom di wate. Ousmane Sonko bëgg ñoo def mbaa ñu wax loo xam ne da koy yàqal dara te ñoo moom a àndoon di wate. Waaye nag ma ne Cheikh Ousmane Dramé, sama sëriñ bii di Cheikh Omar Diagne, dafa wax ñëpp dégg. Cheikh Omar Diagne wax fii ne diggante Tamxarit ak Gàmmo, blanchiment d'argent yi ñuy def ci Sénégal yëpp fi lañ koy jaarale. Moo ko wax, mi ngi ci internet bi. Moo wax ne taalibe yi dañuy trafiqué Europe, dajale fa xaalis boo xam ne duñ ko mën a indi, waaye ci màggal gi lañ koy indi di ko profité ne sëñ bee ko moom, te màggal gi jeexee ñu dem séddoo ji ko. Omar Diagne, yaa ko wax, ñun dégg nañ ko. Bi nga koy wax, xanaa fàtte woo, xalaate woon ne murit yi kuñ bëgg a fal nga falu. Dañ ne Sëñ Tuubaa amul tafal kenn. Bassirou Diomaye, bu wootee jotaatee, neel Sëñ Tuubaa falu ma woon nga seet. Billaahi kon doo falu. Xanaa nga def ne mooy Macky Sall defoon, mooy tax nga falu de. Waaye murit yi kuñ contre bañ laa jox sa carte, seen carte mënoo jël réew mi mukk. Ndax da nga maanaam day am ñeneen ñoo xam ne dañuy jot a am dara loo xam ne jot nañ koo dajale, te loolu la ñu dajale bu leen murit yi appuyé mënoo am mbooloo. Simaamu wara asri yi la dallaa i fii yadi wa ma rumtu umin malikin qaada bil an yi simaamu sawil islaami fii a fa man aba mukusiya fi dunia usillama al jas yi. Yéen waa Mbàkke moomu leen nu, seen maam lañ leen di toppe, waaye ñun sëñ Bàmba lañ jox suñ bopp. Bis boo xamee ne nit ñi mën a taxaw ŋàññi sëñ Tuubaa, ngeen bëgg ñu jàpp ko, dañuy lànk te du tee ñu siyaar si Tuubaa joxe suñu addi, waaye dañuy lànk nag. Waaw, loolu moom ñun ñoo ci moom suñu bopp. Waaye lii Mbaye Guèye si la wax, Ousmane, mais Cheikh Ousmane Diagne ko bind, Cheikh Ousmane moo ko bind, Cheikh Omar Diagne ko bind. Lii ma nettali, Cheikh Omar Diagne yaa ko wax, mu ngi ci bandi. Xanaa fàtte, xanaa xalaatoo woon tey, xalaatoo woon tey. Ñun bëgguñu ku ñu jox hôtel. Su hôtel dagaloon Touba tabax nañ ko yàgg na. Bañ ñu bëggee tabaxal sax musée, dañ leen ne dem leen, sant ñu leen ko, dañ ko defal suñu bopp. Ñun bëgguñu kenn duñu yóbbaale ci dara. Duñu ay ràllu man, duñuy raga jeeru ay bàyyi yóbbaale ma taxul ñoo jóg. Li ñuy def mën na nañ ko suñu bopp. Loolu bu yeboo na ko ñëpp xam. Waaye nag sa waxi démb su ko sa jëfi tey bëggee seere, dañ la koy wax. Yéen saagakat yi, saaga leen ba doyal, waaye képp kuy tuutal Sëñ Tuubaa, murit ne su ma nee ànduma ci ñu saaga ma, kon jërul ngay juddu. Dañuy lank ba géej ba dégg ku ñu saaga. Bu fekkee ña ñu daan saaga nag ba Ousmane di xëccoo mu ne ànduma ak ñoom, ñooñu continuer di ñu saagante, Ousmane di buur, yow Ousmane ñoog yow ñoo koy seet, duñ ko seet ak yow nenn nag. Bis ngi ñëw ci kanam rek, bis ba jotee ñu xam lu xew. Sëñ Tuubaa moom ku ko bëgg a tuutil fii da nga tuuti, te ñun murit yi bis buñ la bëggee tuutil da nga mel ne xaj ba duggoon ca jàkka ja. Duñ la dóor, duñ la xas, duñ la saaga, dañuy bàyyi boo te jot ni bañ laa wateel mbir ma yem fa. 6 millions de personnes Ku ñu contre ci Sénégal mënoo fexe ba am li nga bëgg, ndax Sénégal yëpp ànduñu di wateendoo, loolu mooy problème bi. Waaye ah, neexul ba neexul, waaye Cheikh Ousmane Dramé, ñun daluñu ci Cheikh Omar Diagne ngir ne ko dañ laa signaloo aw këyit nga bañ. Dañoo dal ci moom ci ne ko yaa ne woon murit dañuy blanchir l'argent, dañuy trafiquer drogue, yaa ko waxoon. Moo waxoon ni diggante te moom sax ñëpp la maasale, sëriñ si yëpp boo kenn, ndax diggante tamxarit ak màggal, maanaam ak gàmmo, tamxarit ci la màggal ak Daaru Xuddus, diggi ci la màggal ak Touba, gàmmo ci la màggal ak Tiwaawan ak Njaasaan. Moom Cheikh Omar moom dama ne yow Sénégal sëriñ si yëpp nga effacé, wax leen li la neex. Waroon ngaa xalaat nag bis ni ki tey duñ la yàqal nag sa liggéey, continuer, mais nga bañ a fàtte rek ne jiraatu sinaani la alti amu wala yulta amu maa jara al lisaanu. Gis nga Cheikh Omar, soo ma jamee xeej mën naa faj mu wér, boo ma jamee paaka mën naa faj mu wér, waaye soo ma jamee ci sa làmmiñ, jam-jam boobu day continuer ba faw. Ku ko weddi laajal abi la ab tabbat yada abi la ab ba yomal xam da nga koy dégg, te jam-jamab làmmiñ la, te dafa wax ñu tontu ko. Ñun nag duñ wax ci yow lenn lu ñaaw, ndax Sëriñ Tuubaa réewuñu ko. Tarixa ba nga nekk duñ ci wax dara lu ñaaw, ndax Sëriñ Tuubaa réewuñu ko. Waaye nag am nañ fulla ak fayday ne la yow mii day war ngaa góorgóorlu ci lii ñu la jox, añaane wuñ la ko, continuer ci. Waaye bépp dogal boo deete dogal mu jëm ci yoonu murit, na nga ko seet, ndax da nga ne ñii ay blanchiment d'argent la ñuy def. Yaa ko wax ñu dégg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Nun bi ñu tàmbalee tuumaal PM Ousmane lañ ko jàppale, ndax ñun képp ku ñuy tuumaal bëgg laa jaay doole ci tappale duñ ci ànd, ndax loola lañ defoon ca mag ñu njëkk ñi itam, tuumaal nañ fa indi jàppale ba rey leen def ñu dara. Dégg nga yow Cheikh Ousmane Dramé, mais sa maam mu mag mi nga xam ne mujaahidul kabir la, fii la ko tubaab bi rey, dagg boobu yóbbu ko France. Est-ce que tooñu ñu ko? Dañ kaa tooñ, ndax neex na la. Ma ne gor buñ ko tooñee day am fullaay ne man dañ maa tooñ. Waaye doo tooñ ñu di la tooñ te amoo fullaay ne dañ may tooñ. War nañoo seet sa deret ba xam yow ci lan nga bokk ba tax amoo fullaay ne dañ may tooñ. Ngi dégg la ko dale nag ca Almaami Dramé mooma ba léegi, ñaata mag lañ fi tooñ, tuumaal leen, teg leen ci dam, def leen nag sax dul noona. Loolu day jeex fii ci réew mi laa wax ni dafay jeex. Mag ñi ngeen di tuumaal ak di leen teg ci wax ju ñaaw, loolu lañ bëgg mu jeex. Ñun ba ñuy jàppale Ousmane Sonko, loolu lañ bëgg mu jeex. Bu jeexutee nag te amul benn pexe bu ko jeexal, nun moom képp kuy xas sunu sëriñ di ko tuutal, nga yore gouvernement mu nekk ci réew mi te mënoo koo faj, sa première campagne dañ lay jàllax ca àll ba. Législative sax doomi député, ndax ñun dañuy wax lu leer naññ. Lii nag mënoon naa bañ a sulleeku, mënoon naa bañ a sulleeku kat, ndax am na ñoo xam ne bu leen joxee baat fal leen, dana am ñu kaas. Cheikh Omar moom feeg baaluwul personnellement, comme ni gars yi wax, feeg waxul ci rajo bi personnellement, murit yi baal leen, maa leen tooñoon. Liñ ko dencal moom duñ ko mas a ba. Ña nekkoon nag moom ca kaso ba itam dañ ko wormaal rek ngir ab sëriñ la di Cheikh Mourabbin, te Sëriñ Tuubaa loolu la ñu sant. Mais nag mën nañoo pardonner, mais fàtte moom duñ ko def ba mukk. Kenn mënut tax ñu fàtte Ousmane Sonko mii, li ko Macky Sall def fii, toroxal ko fii bëccëgum dara kam, loolu mënuñu ko pardonner Macky Sall te mënuñu ko te duñ ko fàtte ba mukk. Mais Cheikh Omar Diagne mi itam li mu wax ci dara sëriñ si sépp ne dañuy mais blanchir d'argent, blanchiment d'argent, argent sale nga bëgg koo fóot diggante tam xarit. Mais nañ waxante dëgg, ñun ñu dégg nañu ko mu wax ko, ñu dégg ko ci suñu làmmiñ, ci suñuy nopp. Ana kan moo mën a am nag maqaama présidence laa nekk, doon naa wax lii ak lii du dëgg, léegi da ngeen ci noppi? Kenn du noppi ci loolu, duñ ci mës a noppi. Sénégal gii moom ku ko xamut mënoo ko yor. Man de ma doon Ousmane Sonko, képp ku ma si yëkkati sa kaddu nga jam kilifa diine fii ci réew mi, du ma la jox benn responsabilité, ndax da lay indil ay complications ci sa nguur gi dong. Booy boo nag lii ñu la wax nga gëm, c'est li ñu la wax nga bañ kaa gëm. Waaw, ndax baayo bu fàttali ko day soxor te yetul noonu du ko damm. Boo ko gañee mu denc ko uti doole, bu la gañee ba tàlli ñarit mu denc ko, boo bëggee kóoli kóoli mu jëlaat wulli la ba nga ne waa lii, waaye yetul noonu du ko damm, daf koy denc.
Saay ko soxlaa jëli ko. Asalaamaaleykum rahmatullah. Maanaam réew mi dafa tëddee noo xam ne ku ko sóoraalewul jërul ngay jiima ilif kenn. Te xanaa Senghor ëpp leen xam-xam. Senghor mi nekkuloon ab jullit, su ma nee fexe ba dajale jullit ñi boole leen ak chrétien bi mu doon ba wateeg Lamine Gueye gañe ko, yow doomu jullit ji rawatina. Cheikh Omar Diagne Muawiya ibn Abi Sufyaan dafa am ko ñëw ci moom ne ko Muawiya, yow de daanaka la dale Maroc ba Ouzbékistan yaa ko jiite. Mu ne waaw. Mu ne ko waaw, mbooloo mu toll noonu ndax nga ko mën a jiite di leen wommat? Xam nga lu mu ko wax? Law kaanat bayni wa bayna annaasi sha'ratun man qataat limaada in shadduha arxaytuha wa in arxuha shaddattuha. Ba mu ko laajee ne ko noo mën a def ba wommat ñu toll noonu, mu ne ko nit ñi su ma leen doon wommatee ak njariñ du dagg. Bu ñu yolamalee ma xëcc ba mu bañ a lonk ci bant yi, ndax bu lonkoo ci bant yi dagg. Suñu dangalee ma yolom, ndax su ma xëccee yolomal, ndax su ma xëccee mu dagg. Yow nga dem ba nekk cheikh murabbin, Yàlla ne la ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawisatil hasana, ndax mawisatil hasana bokk na ci ngay wax sikkës ab jullit. Gis nga état laïque nag wu ñuul la, nag wu ñuul nag boo ca amee coow su weex dangaa war a daw ba rëq. État laïque nag wu ñuul la. Fi mu nekk nii képp koo àndal ci Yàlla itam dina am lu mu ba te doo ko ci mën a forcer, dina am lu muy def te doo ko mën a tere, ndax loi bi koy atte muy jaasi l'islam taxaw diine ci islam. Lii ngeen di xeebal mag ñi, kuñ ci jox réew mi mënoo réaliser lu ni toll. Waaye nag yéen murit yéen lay waxal, nun Sëñ Tuubaa dafa ñoo wax ne yadi li muxnin karimin naafiin samadin laa li dara imi tati min fulatini. Sëñ Tuubaa dafa ñoo wax ne katabtu fil bahri anni laa amud bi yadi ila nasara abidil maai wa tiini. Sëñ Tuubaa dafa ñoo wax ne anna ufawidu ahwali liman ajasu an xaali anfusihim ajsal masakini. Nun bëggaluñ kenn daara, ko am sa nguur teeku, ko am sa xaalis jëlal. Yow daal bàyyi ñu librement nu liggéeyal suñu bopp ci réew mi, ñu bokk réew mi liggéey, waaye soxlaa luñ kenn dara. Ousmane Sonko, ñi la doon jàppale te bëggaluñ la dara ñooy say sopp. Ñi nga xam ne bis ni ki tey koo ci falut mu mer, koo ci falut mu mer, ñooñu intérêt la booleeg ñoom. Nañ waxante dëgg bi, intérêt kese la boole ak ñoom. Gato bi moom, ki doon uti suukar ak ki doon uti fëriñ ak ki doon uti ndox ak ki la jàppaloon ngay lonce, kii di la indil beurre, kii di indi muscade, kii di indi leneen, ba ngeen mooñ gato bi ba gato bi ñor, mu taalal la fuur bi, ngeen toog gato bi ba mu ñor, mu ngeen wàcce ko teg wër ko, nga jël paaka, boo ko joxut paaka léegi mu ne la yow nag da nga may fontoo. Ñii seddoo leen gâteau bi, amul problème, ndax ñun gâteau intéressé wuñu Sénégal. Da nit dëgg day xalaat lu mu defal am réewam, waaye warta xalaat lu ko réewam defal. Jub nag ak jubal ak jubbanti moo leen tax a jóg. Ko dee ci marché nag yaa tàgge sa bopp. Sénégal gii moom lu fi waaye di waxati na ko xam, lu fi waaye di defati na ko xam, ndax loo fi waxte defoo ko danañ la ko waxte mënu ci dara. Loo fi wax te waru koo wax, bis boo jiitee ñu danget la ko, mënoo ci dara. Cheikh Omar moom buñ ko tegee ne ko yaay rey mbirum diine ca pale ba it, murit saadix yi benn d'accord ci amul nag jara jalageeg di jalageeg ay Cheikh Coro. Cheikh Coro gone gu ndaw la, du xalifa général de murit te doona gu ko, yorul benn ndigal boo xam ne ci diine nun waa Sénégal dañ koy toppee Cheikh Coro Mbàkke. Bu dikkee fii nag ñu jox ko addiye mën nañ ko, bu ñu demee Touba siyaar ko mën nañ ko, waaye ka ñuy déglu du Cheikh Coro, ka ñuy digal du Cheikh Coro, ka ñuy tere du Cheikh Coro. Loolu moom na ko ñëpp xam. Bis bu ca eggee des na ko ko jox, ndax yoonu murit noonu lay doxee. Waaye nag sant weeg daraja ji moom da nga koy teg fee, nga continuer sa politique, ndax tu es un politicien. Nekkuloo guide spirituel, mais ab politicien nga. Ñun ñii murit yu xam-xàmmee li ba fii nu toog di wax ak yow, ab politicien lañ la jàppe, ndax politique la tax a jóg. Waaye nag Cheikh Thioro Mbacké, yow yaa kii ànd leen Bu ngeen àndee, lu ngeen seen ànd ak seen ñàkk ànd si du dara, ndax seenu ànd mënut a tax murit yi nangu luñ daawul nangu, seen ak ñàkk ànd mënut a tax murit yi bañ lu ñoroon a nangu, duñ ko def. Sax coro ñun duñu yàq kenn, mais na nga am ngor gu toll ni nga def afawtu anil aada i turan, ndax sa maam loolu la defoon, sa maam loolu la defoon. Cheikh Omar Diagne boo ko doon xool ca lam doon wax, du ngeen toog si taabal yéen ñaar, mais amul solo. Yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne ahbib habibaka hawnan ma asa an yakuna baghidaka yawman ma wahbib wabghid baghidaka hawnan ma asa an yakuna abibaka yawman ma. Booy bëgg sa soppe na nga ko bëgg ndànk, ndax bis mën naa jot mu nekk sab noon, waaye booy bañ sab noon it na nga ko bañ ndànk, ndax bis mën naa dikk mu doon sab soppe. Nun nag duñu fàttaliku démb, duñu seet leen. Mbaaxaan Abdul Xafuur naaru góor la waroon di dóor ay jaas yi di daaneel néegi Sëñ Tuubaa. Ba léegi boo demee bayti ca Tuubaa, xeejam yaa nga ca sunu gaal yi mu bënn ko, te ba mu ñëwee njaareem di tuubit, Sëñ Tuubaa da ko tudde Abdul Xafuur, jéggal ko. Sëñ Tuubaa moom képp ku mu képp koo xam ne kii wax nga ko leen rek baal na la moom. Waaye ñun moom ko wax leen baaluñu la, day leer, ndax da ngaa am kilifa, nu am kilifa, nga war maal sa kilifa, ñàkkal fay do suñu kilifa. Suñu kilifa su ànd su bu ko nangu woon sax ñun duñ ko nangu. Loolu moom bu ko kenn xalaat. Jàmm dong nag lañ bëgg ci réew mi. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye dañu leen di jàppale comme nañ leen doon jàppale. Cheikh Omar moom mën nañ ko pardonner li mu doon wax yëpp, ñu ngi doon suñu yoon nekku ci. Mais bu demee nag ba ñëw ci nguur gi, bis bu jëfee lu niroo ak la mu doon wax nag, du neexal lijjanti. Su waxee la mu daan wax du neexal lijjanti de. La mu doon junj ci làmmiñam su ko bëggee jëf ci cëram du neexal lijjanti. Sëñ Tuubaa nag kuñ mën a kuñ du koo xam ne manes na koo tee dem. Bunt boo tëj mu soxla ko, dalay boole bunt bi ñaaj jaar ci sa kaw jàll dem ca la muy dem, mais mënu ko teree dem. Du Cheikh Omar Diagne moo tax suñu diggante ak palais, ndax Cheikh Omar Diagne bi doon moom dong palais kenn du fa falu, ndax amul mbooloo mu fal Ousmane Sonko. Loolu moom na ko ñëpp xam.